Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo fi jëlee tojante bopp, xeex bu amul àpp ci biiri bokk, askanu lëmm torox ni tot, mu juboole ñu démb ak tey ba ñépp di bokk. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fekkoon na fi ay jikko yu yàqu, xuloo ak xeex bu amul àpp, alalu jàmbur ku ca jot di yàq. Léegi ñu ngay mbokkoo di déggoo, xuloo ak xeex amuñu jotam. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo fi jëlee jàmbaar ju doon rëbbu picc suba ba ngoon jot di fit di dund bu yàqu. Léegi suñuy jàmbaar yoonu tool, sangu ba set, xeeñ parfum, dugg jàkka. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo fi jëlee jaamu kudul sa boroom. Am na ñu doon jaamu jant, ñiy weer, ñiy yetti seeni xërëm. Tey demal ba fu kenn newul, mbaa ci digg géej, mbaa ci biir néeg, yow dong nga wéetoog sa boroom. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo fi jëlee wax ju amul bopp, ponkal mu taxaw suba ba ngoon jot di wax lu amalul njariñ benn bokk. Léegi ñu ngay jàng alxuraan, di waxi hadis, di laawe biir sunuy bokk. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo fi jëlee toroxal jigéen, xeñ ko teraanga, warax ab cëram, mu yëkkati leen ba ci kaw, gëddal leen ba ku fi teddati tey jigéen ngay bëgg a teral. Laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.